Jëf mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel sur MPROD, waaye di leen wax it bonne et heureuse année. Xam naa ne boobu ba tey gisewuñu. Tey nag man ak yéen ci benn jotaayu xam-xam. Tey ki ma seet si, dama wax ni réew mi nanu ko sant Yàlla, ndax léegi bi fi ñoom maam bàyyi woon ci wàllu sunguf ak reen ak xamb, sunu borom dimbali na ko ba li ci ëpp mu teg ko ci loxoom. Ñenn ñi di ko dàkkantele sëtul ak daawur bi, te muy lu wér. Nee naa man buur war naa fu ne, waaye doxaguma ba dajeek nit mu ne lam ma defal de baaxul. Doxaguma ba déggal nit mu ne ay lim ma lekkal. Foo ko fekk dëggal la fi ñoom maam bàyyi woon ci diggante ren ak sunguf ci la ne. Wër réew mi, wër àdduna, ñu di ko sollicité fu ne, muy dimbali ak a faj nit ku ñuul ak ku weex à travers les cinq continents. Kooku tey nag laa ñëw nag seet si ko tey ba Thiès. Ñu fas yéene waxtaanee réew mi leen ci actualité, fas yéene waxtaanee tukki ba nga xam ne defoon na ko ca Gambie, ndax sëriñ su bëri dañ naan demoon naa Gambie, demoon naa Gambie, waaye moom ba mu demee Gambie lam fa def ay preuve la yoo xam ne Sénégalais yi dinañ ci teg seen bët. Idrissa, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, sant yonent bi, sant samay ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Axlaa, di ñaan si sëriñ Fàllu mu gën ma dooleel, kàttanal ma. Maa ngi leen di siyaar, di ñaan si réew mi jàmm. Bisimilah, jàmm.
Idi, nga génn tout récemment dem Gambie, ñu sollicité la ba bi ma toog léegi waa Gambie am na ci ñooñ doomu aadama xam ñu ngi lay woo naan la amoon naa yéene gisante ak yow, waaye Yàlla sottalu ko.
Waaw, alhamdulilah. Gambie nag bi ñu fa demee, njëkkoon nañ fa dem, ab kilifa moo ñu fa yóbbu woon. Bi ñu fa demee, Yàlla boole ñoog benn mbokk journaliste mu ñëw, moom mu amoon ay jafe-jafe. Yàlla boole ñoog ñoom, ñu seetal ko, defal ko lu ñu ko defal, may ko ko. Mu ne ma kat bëgg naa nga toog liggéey fi, parce que lii nga ma faj ni am na ñu bëri ñu ngi jàngoro yooyu, te suñ sañoon nga jàpp si. Ki ma fa indi nag, ma wax ak moom ne ko gars yi dañ ma bëgg a jël émission rajo, ba xam d'accord nga. Su ma neexoon damay dem ak sama, mais moom moo ma fa indi, déplacement, fay ma ay millions. Si laa waxtaan ak moom, bi ma waxtaan ak moom, mu ne ma amul problème. Si laa defee ay émission foofu, ma def fa, Gambien yëpp ak Gambien yi sollicité ma ñëpp, kër gi day fees dal ba 23 heures dama koy liggéey. Su ngeen laajee Jamaïcain promoteur, ñëw na sama kër, gis na li fa nekk si mbooloo di ma xaar. Yàlla def ni ma liggéey fa la may liggéey, ma ñibbisiwaat Sénégal. Bi ma ñibbisee, war naa faa delluwaat, incha Allah, mooy le 5 février laa war a delluwaat. Def fa ay liggéey yu am solo, def fa tamit, génn naa fa ay émission seeni biir télé yoo xam ne def naa ko fa. Yàlla daal def na man ak Gambie ak Sénégal benn bopp la, te am naa fa ay client, def naa fa nag ay preuve ñu teg seen bët ñu gis.
Idi, li la Yàlla may ci reen ba secret bi mu teg ci sa loxo ci digganteeg reen yeeg jinne yeeg xas ak sunguf, loolu est-ce que du Idi fonk gi mu fonk li fi ñoom maam bayoon?
Waaw, dañoo ni cosaan, ndax soo xoolee lébu yi ñoo njëkk a sanc Ndakaaru, te soo xoolee lébu 132 village la, fukki penc yeeg ñaar doog a ñëw. Di nuyuwaale sax sama kilifa, dama ko fàtte, muy jaraaf Youssou Ndoye, le grand jaraaf du Cap Vert. Bi ma ñëwee si moom ba dénkaat ko samay mbir, ba tey yokk yokk rek laa gis, gisuma ab wàññeeku. Te xam naa ni dinañ fa jaar tey tey nuyu ju ko dékkaat ko loxo yi. Waaye sunguf ak reen dafa doon loo xam ne maam da ko fee bàyyi woon. Mu doonoon loo xam ne dafa jiitu suñu juddu. Gas reen, gas ko ba xam reen bi la nga ko war a jëndee, yëkkati ko, def ko la nga ko war a def, wut sa ab lambarma, ñu samp ndaa, def la ñu war a def, def guuñ, def kuur. Loolu cosaanu maam la. Tamit ku weddi cosaan gii, maa ngi gis nag ñenn ñi nee nañ dañuy buddi ay xàmb. Waaye saay xàmb, man Idrissa Ndiaye, saay xàmb aw ku fa dugg naan da nga koy buddi, jour boobu lañ lay borobi. Ndax xàmb yu ñuy buddi ak xàmb yu ñu lay buddi xam nañ ko. La nga xam ne xàmb yoo xam ne ay 100 ans dara nekkatu fa, rab bi gent dem yoonam, dugg ci biir géej, mun nañ ko buddi. Xale bu ndaw sax mun na kaa buddi. Waaye xàmb yi nga xam ne maam Ngóor Juuf di fa génn doon ab jaan lëg daawur mbay maam njare yande yaayu ngóor xeej gi taxaw, pencum séeréer taxaw, nga ne danga koy buddi, soo ko buddee say waa kër naqal la de. Te loolu dafa am, te dama kaa gëm, looloo ma may lii ma am. Sunguf ak reen gii.
Kon ñi koy buddi nañu bàyyi nit ñi ak seen cosaan bu nu ko gëmul, ndax bi ñu commencé buddi xàmb yi dañu gis ne ci la réew mi nag problème yu ci bari commencé am.
Sëriñ Mansour Sy daana ko wax, Yàlla na koy leeram. Daana ko wax, nee na ku naan rab amul dafa fekk dalaa jàppul. Ndaa ak cosaan dafa am. Imagine toi, ma jox la buur exemple, nit ki nga xam ne dafa dof, simmeeku comme ni ko ay waajuram juree woon, indee ko si àdduna, muy wër si mbedd bi, ñu indi ko, ndëppal ko, rayal ko, faj ko, mu wér, nekkaat si société, yor oto, yor kër, fondé famille. Nga ni loolu baaxul. Yow mi koy xeex naan loolu baaxul, yow yaa yorul lu baax.
Nit ki gëmal borom kurus, gëmal ki nga xam ne sungufu, gëmal ki nga xam ne day tuur deret, bul dingat kenn. C'est ça le problème. Waaye nag ñun dañoo mënee si sunguf ak ren, mënee si wàllu lasraar, ndax dañ ko jàng ji, ndax bëkk néegu sëñ Mansour Sy muy Cheikh Wade moo ñu tette si daara ja warang. Ñëw nag doon sëtu Kumba Ndaama Mbóoj, bokk ci Bar Mboose. Kumba Ndaama Mbóoj jur sama papa, moo jur El Hadji Malick Ndiaye. El Hadji Malick Ndiaye moo jur Idrissa Ndiaye. Idrissa Ndiaye, Idrissa Ndiaye bu mag ba lañ ko tuddee.
Idrissa Ndiaye.
Waaw, moom lañ ma tuddee. Kon damaa xam fu ma bokk bu baax a baax, bokk Lat Menge, doog a ñëw Ndakaaru.
Bokk Lat Mbengue doog a ñëw Ndakaaru, wax na dëgg, sët la ci ñoom maam démb tey soog a ñëw. Bu sampee war na, bu gasee war na, bu ndëppee it war na. Am ku ma soufflé léegi ne ma Idrissa day, Yàlla daf ko may lu leer ci lasraar. Gaa ñuy wax sax waxi lasraar di ko calculer ci biir vidéo it, mën naa li mën a Idrissa li ko ci sama borom may néew na ci jom kum ko ci may.
Waaw, xam nga ab ndaw soo ci nekkee, nga nekk si yoonu milieu sëriñ, bul nangu ne maa mën lépp. Gëstu day baax, dalay jaral jour yoo xam da ngay sacrifier dem xool mag yi démb ya, xool ñi ko suñu Yàlla baaxee, nga dem dénkaat leen ne leen mënuma. Da ngay ñëw tarbiyu, doonaat ab ndongo, fexe ba jël la ñu yor ñu dolli la. Man noonu laay fonctionner. Soo xoolee mbàkke mbàkke yi ndaw yi yëpp, ñi nga xam ne dañuy yëngu si wàllu lasraar mën ko, samay xarit lañ. Damay dem si ñoom, damay sukkuraam pour am li ma bëgg si ñoom. Ku dul mbàkke mbàkke sax nga nekk comme nii, ma xam ni ëppalee nga ma lenn ba ma nangu ko, man dinaa dem ba la lii nan lañ koy defee.
Rëyuloo ci sa xam-xam.
Déedéet, wax da ngay wuti ji, wuti ji mooy tax nga yegg fa nga war a yegg. Mais soo doyloo lii rek nga yor, chaque jour ñu duma la. Ndax des fois nga gis ay malades yoo xam ni maanaam yow la nga denc sa biir kër kese doyul pour nga faj ko. Des fois di nga ne: "Ah, imaam de am na lu mu ma joxoon, xaaral ma essayé lii si wàllu jinne, xaaral ma essayé lii si wàllu rab." Day baax, ndax sengoor yi ñuy takk du sunguf kese de, dafa ànd ak ay aaya alxuraan yu ñu ciy bind. Boole ko ak yow fës fas ñu ëw ko, boole ko ak ay pettaaw jox la nga takk, ngay bàkku di tàllal. Sengooru lëg daa war am, sengoor gu ne am. Waaw, kon nag alhamdulilah.
Kii ne la ma gis Baye Daouda daan ko def, léeg-léeg ma gis Idi def ko, ñu takkee nit ci bitim réew. Ne dof na, sànni ay dàll, moo xam nit ku ñuul wala nit ku weex, waaye bu ñëwee Idi jëflanteeg moom, ndëppal ko, sampal ko, mu wér, dellu ci ay bokkam.
Cosaan dafa réer, cosaan dafa réer, parce que bi Baye Daouda gaañoo, sama maam Fatim Ñang gaañu, ah, si la cosaan gu bëri, maam Fat Sekk, si la cosaan gu yaa may mun a fay, muy sama bàjjen, muy Mboose Puy. Léegi Mboose yor reen ba, Mboose sama bàjjen la. Xam-xam boobu dafa jeex, gisatuñ ko. Soo xoolee léegi ndëpp dafa bëri affaire folklore. Nit day ñëw naan day xar, te nit dëgg su musaana xar gaynde njaay ba nga jox ko caqape, su ko yëyee danaan tëgg mu toj, te bëñam du yëngu, dara du yëngu. Mais léegi loolu gisatoo ko, gisatoo lu bëree bëri. Waaye nag cosaan ba, ñi ko yor ñu ngi koy yor ba tey, ñi koy doxal ñi ngi koy doxal ba tey. Mooy soo duggee Yoof nga xool ndëpp sama kilifa Mouhamed Ndiaye, wala nga dem sama nijaay Xaadim Mbay, ñooñu ñu ngi ak cosaan bi, te si tànk ñooñu laa topp, di dox nànk, di jëfee nànk. Loolu rek a ko waral, mais du lenn.
Mbokk mi ne est-ce que rab yàqu-yàqam mën na yegg ci nga ne bitim réew daan liggéey di am, xëy sa lépp mel ni dafa tasaaroo, mënatoo am dara?
Rab day def loolu. Soo bokkee ci cosaan, wàllu aada ak cosaan, am ku ñëw jóge fële ne gëmu ko, dindi lépp. Rab yi mën nañ la may benn 15 ans nga toog di liggéey yor lu dul jeex, mais dañuy jékki-jékki fëq lépp mu dem, mu doon ndox. Nga naan dañ maa liggéey, dañ maa sànni kort. Nga dem si sëriñ su ñeme Yàlla si nag, naan la liggéey la. Man xam bu ñu buddi pendant 15 ans, soo ñëwee toog fii sans pettaaw, sans dara, ma jàkkaarloo ne la da ngeen amoon wàllu aada ak cosaan sàngam ak sàngam ak sàngam, te doo ko weddi. May Yàlla bu ma Yàlla may la. Mais tey ñu ñoo bàyyil suñuy maam lu ñu fi bàyyi woon. Ku ko gëm baax na, ku ko gëmul baax na, ndax am na ñu bëri looloo leen gàllankoor, am na ñu bëri ñu ngi dof si mbedd yi, looloo leen dof loo de. C'est très important. Am na ñu bëri ñu ngi dof, soo demee fa dañ la naan cosaanu maamam ay rab, rab yee ko sonal. Effectivement, rab yi lan moo tax mu sonal ko? Lan moo tax rab yi jàpp ko? Nit nekk na ba Europe amatul dërëm, rab yàqal ko lépp. Ku ne rab amul, dalaa jàppul wala da nga caa bokkul rek.
Idi, liggéey bu set bi muy def ci wàllu rab, rawatina ci ndëpp, dañ naan ndëppul Idrissa Ndiaye néew na nga gis ko ci ni muy joxee rab yi àq ak ki muy faj itte ji mu koy jox. Bu dee ndëppul 3 fan la wala 4 fan, mu nekk ak yow, def ci yow li ba finalement résultat bu satisfaisant la ci mbokk yi.
Dinaa la jox benn exemple, ñu revenir 5 ans ci ginnaaw. Boobu maa ngi Pikine, sama koñu maam.
Dafa am benn naar moom laa njëkk a faj, mu ngi tudd Marabta Samba Diop, moo tëgg ndëpp loolu bu Pa Abdou Karim Gueye, raqu Petit laa moo tëgg ndëpp loolu. Ma def si sama alal, def si lu ma mën, ndax ñëpp ki ma doon faj néew ju doole la, amuñu yenn yi, def nañ ba mënatuñ. Ma jël sama xaaj def ko. Biñ paree, ma ni père ba mu ne ko actuellement dara amatu fi de. Mu ne ma looy wax ni? Mu ne ma géwél li ma ne ko 5000 francs moo des sama poos. Boobu feeñaguma télé, feeñaguma fenn. Ma yëkkati 5000 jox ko. Ma ne ko léegi am naa écran plat sama néeg, nañ dem ñu jaay ko, nga jox ko géwal yi, ndax ñii mënuma leen laajaat xaalis. Mu ne ma idi ba muy ma, mu ne ma fekkee lëg daa war a la tax a jug, nga yor reenub jinne di faj, faj gii dinañ la si dégg fu ne, di nga ci dem fu ne, te di nga ndëppal bay ndëppal ay nit ñu weex. Te nit ku weex ki ma njëkk a faj, moom moo ma boole moom Samba Diop. Kon lii su nekkul woon dëgg, du ma ci yéeg avion, du ma ci dem fenn. Billaahi wallaahi, barke Sëriñ Fallu Mbàkke, musuma jëndal sama bopp billet avion. Àddunaa may seetaan, musta am fi ma ci dem lépp lii ma ci yóbbu ak ñaanu waajur ak fonk leen, respecté samay cosaanu maam. Ba pare sarax bu ma war a def si géej ga muy wàllu rey nag, dama koy def ji, du ma ko dugal sama poos. C'est très important. Moo ma yeggaloo fi ma yegg tey. Tey fekkoon dañuy jox man ak sama nijaay, ñun ba géej gi dañ ci nekk ba 3 heures du matin ba 4 heures du matin si ay xale yu ndaw di liggéey. Ma amaana ka ñuy liggéeyal mu ngi tëdd dina law, mais ñun ñu ngi koy xàllal si biir géej gi, woo maam pour mu ñëw ak njabootu maam.
Kon ñuy foowee nag mbir yi, dem ba naan dem sax bay méngale cosaanul démb ak ay fétiche.
Xam nga gars yi dañuy gis Idrissa Ndiaye di tuur deret, sol mu bëm bu xonk, ñu naan day fétiche. Ñu ngi nax seen bopp. Man wàllu rawxaan laa yor ak wàllu jinne.
Surtout maam nga.
Waaw kay, si loolu laay dox. Dañoo umpale ay mbir yu bëree bëri, ndax dañuy gis nit ki rek ñu naan non, day fétiche, day lii, day laa. Cosaan lañ yor, te cosaan gi moo ñu defloo nii ñuy sol yi rafet. Gis nga, dinaa la xamal ñaar nga koy dégg. Innovation sol jasineer si biir ndëpp, man ak sama nijaay ko indi, Xaadim Mbay. Maanaam dama doon ñëw ndëpp, jasneer laay sol, moom laay xaree, moom laay daanoo. Ñu naan kii day yàq. Boobu maam ak ma ngi teral. Ndax tey jasneer bi su ma ko solee daanoo ko ndëpp, ñu naan xoola jasneer bi lu mu sol, mètre lii ak lii laag la. Seerul, seerul, seer na seen bët, mais seerul si man. Parce que maa ngi koy am di ko liggéey, di ko def. Kon nag alhamdulilah.
Sa digganteeg Lëg Daawur.
Waaw, sama digganteeg Lëg Daawur nag bëri na. Soo xoolee man si côté Bar Mboose laa gën a bokkee, côté Siin. Waaye Lëg Daawur, Lëg Daawur, Ndëg Daawur Mbay daf maa yee guddi, wax ak man li muy wax ak man, jàpp ma. Sama bàjjen Mati Njaay bu Fatim Ñang moog yaa gàmmu saaxo ñëw ba kër ga tegal man daa ne leen cosaanu maama ma ko jàpp, te Lëg Daawur da ko jox bopp.
Te pourtant bi Idi di wax loolu, ñu ci bëri dañ naan waaye moo day dof dof la, day caaxaana, waaye xamul li muy wax, dafa xam Lëg Daawur.
Am sax ñu si ne woon nañ ko may 3 at, fekkee Lëg Daawur lay mbubboo dinañ ci xam dara.
Wax boobu ñun ñëpp seere nañ ko.
Waaw, bi may tuuru Lëg Daawur Mbay, juróom-ñaari nag laa rey. Te ren dama ko naroon def, mais Covid bee ma téye. Juróom-ñaari nag, du état ma jàppal, du kenn, te si ñaari loxo nit la jóge. Kenn ki mu ngi tudd Baba Aydou, mu ngi ba États-Unis, sama américain la. Kenn ki mu ngi tudd Ekila Basanga Nati, muy jabaru Jean-Jacques Bouya, ministre des finances Congo Brazzaville. Ñoo ma jox ay millions yu bëri ma tuuru Ndëg Daawur. Te xam nga lu xam ni li ma lay naan tuur bi dëgg la rek. Bi ma invité ñëpp, képp kuy fajkatu rab ñëw, ba yéen bàyyi ñu kenn mu ñëw, journaliste yi ñëpp ñëw. Jeudi la tuur bi jeex. Si jeudi bi si lañ ma sant liggéey boo xam ne Congo Brazzaville la. Vendredi la ñu waroon séntu weeru koor gi. Soo xoolee vendredi boobu la ñu war, vendredi boobu mu ma fekk aéroport Léopold Sédar Senghor, ma war a voyager. Kon nga xam ni kon la ma tuurul maam nekk na de. Nga xam ni kon la ma tuurul maam, maam nangu na ko.
Et puis loolu ngay def te xaaroo ci kenn. Jékki-jékki bëgg réew mi am dal, jékki-jékki bëgg réew mi am jàmm, balaa bi ban wan réew mi gannaaw, mu jaral la nga takku jël say millions bégal ñoom maam, citoyenneté boobu.
Parce que je suis né ici. Man ku may dingat wala ku may critiquer, da ngaa xamul. Man réew mi am jàmm rek laa bëgg, réew mi naat rek laa bëgg, réew mi yëkkati ko, sukkali ko, looloo ma tax a jóg. Mais ku xamul xamoo. Pourtant bind naa audience, adressé ko le président de la République Macky Sall. Bind ko ba mu yegg, mu tontu ma ne boole na ma ku ma war a recevoir ba tey ba sànq suba.
Te amaana yéen li ngeen di gis ak leen maam di wax ak di leen ko wan ci réew mi, bët tegew fa.
Ndaw laa, dama nekk si yoon, ñoom ñoo ma war a jàppale. Bu ñuy déglu wax yi rek, nañu ñëw jëflanteeg jëmm ji. Te jëmm ji lu aar Ndakaaru, aar Sénégal, aar Afrique ko tax a jóg. Te jëmm ji dafa social de trop. Jëmm ji li wut nekkul wutukaay xaalis, ndax fekkoon wutukaay xaalis rek, am nañ yeneen projet yoo xam ne ñu ngi koy def te mën nañ ci am xaalis.
Mais nag soo gisaatee ñu génn si média yi, génnaat fan yi ñu xaw a fës, suñu réewum maam biñ bëgg a yàq, suñu cosaan giñ bëgg a yàq, ku jug naan téye naa Ndëg Daawur, jàpp naa ko otage, sama taalibe la, Ndëg Daawur sama maccu da la. Ndëg Daawur du taalibe yi kenn. Ndëg Daawur ku mu doon sa taalibe, xanaa yow dañ lay toojal di la raamal.
Ñoom njëre, ñoom Ngeesu Mbul ak ñoom maam Youssou Diop.
Déggoo la, ñooñu seeni mbir seddul de, seeni mbir seddul de. Ku leen xamul kese leen di tooñ nag, mais ku leen xam dëgg doo leen tooñ. Te dañoo foog ni Ndëg Daawur kese nekk Ndakaaru, mais am na ku gën a mag ku nekk biir Ndakaaru te rab la. Am na ku mag ku gën a nekk biir Ndakaaru. Fajkatu rab yi bëri ñi nga xam ne dañ naan Ndëg Daawur, maa ngi leen gis dem ñu naan Ndëg Daawur, Ndëg Daawur. Nañ wax keneen ki nga xam ne moo nekk biir Ndakaaru nan la tudd.
Te keneen kooku ñu ci bari
ñoom. Ndakaaru xeex gi métti dëgg, ma war a tuuru Ndëg Daawur. Mouhamed Ndiaye daf maa gis ne ma bale nag Ndëg Daawur, ndax Ndëg Daawur lam lay yàkkal, yàkkal na la ko. Ba avant maa tuur Ndëg Daawur, dama la ko fàtte de, dama rey 21 nag, reyal ko Baaba Aydu.
Mooy sa américain ba.
Sama américain bi. Avant maa tuuru, at mi ma waree tuuru laa njëkk a def loolu. Sumbe jum fi gaale di teer fu ne ma yeew fa nag. Fajkatu rab bu yor reenub jinne, saa ma su ma reyee ne la nag bi yaay borom yóbbu, li ma war a liggéey si géej gi, liggéey ko si géej gi, si xale bu ndaw. Kon nag sant Yàlla, alhamdulilah. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm tamit.
Idi, capacité bi la Yàlla may ci seet ba nit ki day toll bitim réew sax wax ak yow ñaari baat nga tontu ko ci lim la doon laaj, te amaana doo ko xam, doo gis.
Waaw, mooy waral ni la nekk si yow rek su dëggoo. Man des fois sax du ma bëgg a wax, des fois dañ may tere wax. Sama nijaay Xaadim ba dama naan bàyyil gaaw wax, ma ne ko du man lu may wax loo sax du man. Des fois mun naa taxaw stade jot mat si gars yi ko man leen billaahi wallaahi 7 minutes 2 heures damay dugal. Moment boobu li ma koy wax loo xamatuma fan laa nekk bi koy wax. Nga xam ni kon la ma àndal am na doole. Waaye nag kenn du Sëriñ Fàllu Mbàkke. Saa yu ma jaaxle ba tourné ba woo ko mu taxaw ma.
Bàyyi Cheikh Karim.
Waaw.
Léeg-léeg man match day waaj a commencé, nga ne ma buur kat match yi kat lañ ma jox, ci match yi laa war a liggéey, waaye match yi kat championnat Angleterre la li ci ëpp, wala France. Nii lay demee, nii lay demee. Équipe sàngam dina doon équipe bi, équipe bi dina doon équipe bi, ba jëflante ak ñoom, te effectivement résultat yi après noonu lay demee.
Waaw, loolu may Yàlla la. Suñ borom kese moo ma may loolu te du ma si bàkku. Suñ borom moo ma may si wàllu match yi ma siy gis. Tamit neexal samay maam ñu def ñu ne ma lii ne ma laa. Xam nga ñoom maam dañoo xaw a saay-saay. Des fois ñu wan la ba nga foog ni yaa si nekk rek ñu changé waat ko. Fekk ni la nga waxtaan ni ñoom defoo ko. Moo tax des fois c'est très important pour match yi ñi nga xam ne ñoom lañ koy sekkal, suñu leen nee sàngam ak sàngam rek, sàngam ak sàngam la, parce que duñ ko réccu. Xam nga ki la naan misel 400 euros, kooku wóolu na boppam de. Waaw kay, kon alhamdulilah.
Idi, jëflante bi nga am bitim réew, jëflante bu saa la. Ndax xam nga waa bitim réew ñoom ñaare ku jëflante ak ñoom bu jaarul yoon rek danañ ko xam, ñoom kenn moomu leen. Waaye dégg gunu ko. Idi, lim ma def te Yàlla na yéex.
Waaw, parce que ñun soo ñëwee dinañ la wan taalibe, dinañ la wan ab dal, te luñ mënta liggéey duñ ko liggéey ak yow, mais luñ mën a liggéey ak yow dinañ la ko wax. Am na ay nit ñu may proposé yenn liggéey, dama bëgg am ay. Su ma ko amoon defal ko sama bopp. Li ma mën daal, yor naa ay sangat yoo xam ne di nga ibbeeku, di nga yëkkati ko. Waaw kay, comme ni ko yonente Yàlla Idrissa noonu war a wax naa màkkaanan xaaliyeen, soo xëyee di ko wér sa kër ab yëkkati ko lay doon ak leneen ak leneen. Yor nañ fi ay secret yoo xam ne maanaam dañ la koy sangat, suñ la ko sangatee nga yëkkati ko. Comprendre yooyu yëpp bëri na, mais nag pour yëkkati ay millions këpp la ko, jóor la ko, ñu jóor ko suñ bopp tamit.
Dëgg la. Idi, ci wàllu xaatim ak mbind, ñu gisit nga gëstu ci ba am ci ba xam ci di ci def.
Xam nga xaatim dafa bëri façon. Tey xaatim bi mun nga ko jël di ko bind, dafa am fu ñuy dugalee ak fu ñuy génnalante. Xaatim bi dafa am fu ñuy dugalante, fu ñuy génn. Mun nga ñëw rek dagg sa xaatim bind.
Li xaatimu lan lay di?
Bii xaatim bi ngay day dox si wàllu pour ubbeeku la. Soo xoolee dañ ko adab. Suñ ko adabee maanaam dañ koy liggéey si benn lim, suñ la ko joxee nga sang ko, dañ koy zikkar. Ay 16 700 si turu latif, si yooyu lañ koy zikkaree, ak turu jinne yoo xam dañ ko si zikkar, ay tamtaxa jeesun, yooyu yëpp si lañ koy liggéey. Suñ ko zikkaree ba pare nga koy sangoo pendant 7 fan, am ay cuuraay yi muy àndal, moom la ñuy liggéey.
Waaye ay xaatim yu doy waar la yoo xam ni ku ko laal daal sama borom mën na la dimbali nga ubbeeku.
Déggoo lu ma la, du moom kese lañ la woon de, am na yoo xam ne day dox si wàllu ngóora sax. Déggoo lu ma la, xanaa xasum xay lay àndal.
Yoo xam ni da nga koy naan wala nga sangoo ko.
Naan da nga koy sangoo.
Loo mënoon a am ci problème mu ngóor a tëleeg sama borom.
Déggoo lu ma, doo ko naan, da nga koy sangoo. Bi ngay naan si nen laa koy liggéeyee, zone defu nen bi si laa koy liggéeyee.
Kenn dootu la téye te amul effet secondaire.
Déggoo lu ma la, xanaa boole ko ak béréwengel bi fi maam bàyyi.
Béré sungufu béréwel ngel mel.
Waaw.
Boobaa daal di nga dox ni 16 21 comme ni nga ko bëggee.
Ci kàttanu Yàlla, bu neexee Yàlla ak yonente bi. Xam nga ñun dañuy sabablu te ay ndongo lañ. Yàllaa yor lépp, mais ci kàttanu Yàlla ñi see jot a jëflanteel yëpp ñu ngi ciy gis ab tawféex.
Nañ ko jot a jëfalanteel, ñu ngi ci am tawféex. Dama wax ni que maam yi ci réew mi yëpp ay maam lañu, ndax ci bégal gi mu leen di bégal ci wàllu ay sarax jëm ci xeetu nag, soow, ay nag, lépp rek ngir bëggal li fi maam bàyyi woon démb ak barki démb. Idi, fan yi Sénégal dugg ci ay bés yu lëndëm, nit ñaa ngi taal ak ko toj fu ne. Président de la République joxe ndigal nañu toog, gaa ñi bañ a toog. Jàngoro ji réew mi jaxasoon daal, jaxasoo.
Pourtant gis nga réew mi, su état diglee dara ba jamono bu jamono yàggoon, bu jamono yàgg, su état musaan wax dara, ñëpp a koy respecté, ñëpp a koy def. Ndax xale yi koy def, damaa gis ne dañoo xaw a repp. Ndax homme de tenue soo xeex ak moom, su la dóoree bal nga dee, sa yaayay perte, say njabootay perte.
Mais est-ce que xabtal amu ci?
Ah, xabtal dafa am. Xam nga fa laay jëm ak yow. Soo xoolee dañoo ni 2021, gis naa sama benn mbokk sëriñ bu ñu invité mu koy wax, te la mu wax lu dëggu la nag. Ki toogoon célébrité wax la mu wax lu dëgg la, dafa maa jiitu saay kàddu rek. 2021 bi dafay tàng jër.
Te ñu ci bët dañuy atum naataange lay doon, atum jàmm lay doon.
Waaye nag dafa am lu ñu fi bàyyi woon. Gis nga buur, bu njëkk su at daan suñ duggee si at bu bees, ñii di wàcce kaamil, ñi mënee ndox ma mënee ndox ma, jiwaa yi di wasifa, ñu joxe ay dog kilifa yu mag yi.
Borom daara ji daan na génne million yu bari jox ko lébu yu Ndakaaru yi, ne ndëpp leen, ñaan leen ngir réew mi am jàmm.
Waa léegi loolu suñ ko waree def te joxuñu ñu ñu def ko, nu ñuy def? Rab yi kenn mënu leen a canaliser. Idrissa Ndiaye mënul jël benn 10 millions xëpp ko si ñoom lëg daawar ba pare. Ñoom maam su yàggee sax ñooy bañ, dañuy bañ, maanaam dañuy siisu bañ.
Te bëgg-bëgg bi ci ñoom dafa bari sax.
Bëgg-bëgg bi dafa bëri. Ku si mel ni Jean Pay, li muy laaj kenn xamu ko. Kumba Pay waxi nopp. Nga ñëw si lëg daawar, ñëw si maam Malick. Mais kon nag nañ waxante dëgg, li ci li ñoom li ñu war a dimbalee état bi mooy jaraaf Youssou Ndoye mu ngi fi, kenn werantew ko, suñu kilifa la. Nañ ko dem seeti ji, mu wax ak moom. Ñun tamit duñ def loo xam ne jaraaf Youssou Ndoye yëgu ko, ndax même suñu seet si woon tamit dinañ dellu ba si jaraaf wax ak moom.
Grand jaraaf di Cap-Vert.
Ndax suñu kilifa la, kenn mënut a jéggi sa kilifa. Waaye nag réew mi dafa laaj ab tuur bu mag, Ndakaaru dakaa laaj.
Foog ñu ndëpp.
Foog ñu ndëpp. Man suñ ko defee dama koy def, suñ ko deful dama koy def. Xaaruma ci état, xaaruma ci kenn, ndax Yàlla suturaal na ma, am na ay nit ñu baax ñoo xam su ma leen fëggee ñu jàpp ci, te dinañ ci jàpp.
Idi, xanaa émission mel ni que mu ngi tirer à sa fin. Waaye du ma jeexal ak yow mukk te laajuma la sa diggante ak Cheikh Abdoul Karim borom Makarimul Axlaaq.
Buur, est-ce que xam nga lenn? Sëñ Abdou Karim mosu ñoo gisante. Ma wax la ko tey.
Ci bët ak bët.
Mosu ñoo gisante si bët ak bët. Sëñ Abdou Karim guddi la ma ko laa ko njëkk a gis. Ma jóge Congo Brazzaville ñëw. Bi ma ñëwee tëdd di nelaw, mu feeñu ma, xool gi, joxoñ ma géej gi. Xaw ma nag, ma xëy woo sëñ Xaadim, ne ko: "Waa sëñ Xaadim, man dama génn sëñ Abdou Karim mu joxoñ ma géej gi." Mu ne ma loolu ab yëkkati ko la. Ma ne ko baax na. Ma tëddaat géntaat ko, mu yëkkati jaaro ay Xaadim ma ko jox. Fekk man maa ne ko bële laa bëgg. Mu ne ma bu ñuul bi àttanagoo ko, jëlal bu xonk bi. Mu jox ma bu xonk bi. Bi Sénégal di waaj Coupe d'Afrique laa la waxaat. Barke Sëriñ Fallu Mbàkke, billaahi, kaamil laa yor nii, damaa set, damaa jàpp ba set, kaamil laa yor, billaahi wallaahi wa taala, kaamil laa téye nii. Bi Sénégal di waaj Coupe d'Afrique, ma géntaat ko, mu ne ma soo si àndee te waruñu la, nga indi Coupe d'Afrique. Ñaari yoon laa ko tegle. Bi ma ko tegle, ma woo Fall Alxuraan, sama xarit sëriñ, ne ko dama génn sëñ Abdou Karim, mu ne ma demal nga gis jéeg Matar ba nga wax ko lu leer. Ma bàyyi noonu, ma tëddaat, mu yëkkatiwaat xaatim, bindalaat ma ko. Li ma la wax de, période boobu ñu ngi wàjje, bindalaat ma xaatim ne ma sangoo ko, nga ànd ak ñoom nga indi Coupe d'Afrique. Barki Sëriñ Fallu Mbàkke, Sëriñ Abdou Karim ba nii mosaguñoo gisante. Sëñ Maam Mor Mbàkke, surtout sëñ Fallu, moo ma may terrain, mu ngi ba Espagne, mu ngi may seetaan. Moo ne ma su ma ñibbisee Sénégal ma daggal la terrain, nga am kër Touba, nga am sa daluwaay comme ñëpp. Te moom sëñ Maam Mor Mbàkke, surtout sëñ Fallou, daf ma gént bërkaati Dembo Njaay, ma nekk ci biir géej gi di liggéey, moom mu taxaw si tefes gi, ma ne ko kaay si géej gi, xëcc ko si biir géej gi.
Est-ce que Kon Coupe d'Afrique ba war daf ci amoon.
Kon xam nga ni Yàlla am na lu ma defal. Bu baax, bu baax. Waaye Matar Ba sama papa la. Wàlli bañee yi kese fa dafa am ñoo xam ne Idrissa Ndiaye, c'est Idrissa Ndiaye kii dérange. Te Idrissa Ndiaye dafa doon koo xam ni dafa bokk si réew mi. Idrissa Ndiaye, c'est un monument boo xam ni nit mënatu ko dindi.
Kilifa gi fekkoon moom ak moom rek la. Fu équipe bi di dem, damay ànd ak moom.
Te pourtant coupe bi ñëwoon na fi de.
Waaw, coupe bi ñëwoon na. Yàlla xam na ni li may wax, Abdoulaye Diop Khass mu ngi may seetaan. Bi ñuy waaj a préparé final bi, man Égypte laa jógee ñibbisi.
Lu tax, lu war lool lool?
Dama yóbbu woon ay équipe. Waaw kay, maa ngi woon Égypte, photo yaa ngi fii, vidéo yaa ngi fii.
Ay équipe yi bokkoon ci Coupe d'Afrique bi.
Barke Serigne Fallou Mbacké.
Te ñoom ngay doomi Sénégal, ñu di la xeex.
Te génn nañ ba deuxième tour, loolu laa wax ne ak ñoom.
Pare gàddu say bagage.
Pare gàddu sama bagage. Am na Sénégalais yoo xam sama hôtel lañ doon ñëw. Maa ngi woon hôtel Barcelona, hôtel laa nekkoon, biir Caire la nekk. Maa ngi woon Barcelona hôtel, ay Abdou Diop dañ doon ñëw sama kër ak ñu bëree bëri. Ah kay, te ñooñ kuñ si woon mu ñu wax la ko. Mais Yàlla dafa def ni Idrissa Ndiaye, soo ko xeexee fii rek, feneen feeñ. Ndax man maay comme niñ naan Modou Lo si làmb ji dafa bëri ay pax, man maay man sëriñ si, man maay koo xam ne damaa bëri ay pax.
Kon daal su ma neexee kon tuddee ko boog le mara du peuple.
Waaw kay, le mara du peuple boobu moom moo war a wëy sax. Yàlla dafa def loolu. Man damaa bëgg sama réew, damaa bëgg Sénégal. Lu ma am Sénégal laa koy indi, du ma ko yóbbu feneen. Mais soo amee genre mel ni Idrissa Ndiaye di sonn bañ defet, doon ay gaynde. Am na ñoo xam dañuy gis naan booy bi dafa siiw, day feeñ télé, mais feeñ télé bi Yàllaa ma ko defal.
Yéen ñi war a wax, bu ngeen waxulee, ñi warta wax rek ñooy gën a wax.
Mais Yàllaa ma ko defal. Déggalu ma buur te ku ma de bàkku ma de. Sénégal suy indi Coupe d'Afrique, sama loxo da ciy dugg.
Idi, lay tàggoo.
Li may tàggoo mooy.
Xam nga, man làmb dañu wéet maak moom, ñu am luñ ci wax. Ay làmb daan fi jaar, ñu di ci wax dem résultat. Man maa ko ni sax bëggatuma nga wax ci làmb, man maa ko wax.
Waaw, sama papa ji dem moo ni bëggatul ma wax si làmb, parce que Yàlla def na léegi am na mbër yoo xam ne maa ngi leen di ñaanal. Yàlla def na yoo xam ne mbëri mag yi, seeni fans yi samay xarit lañ. Dañ may woo, dafa am ñoo xam dañ may béggee, am ñoo xam dañuy nekk ba Europe di ma béggee, muy waa kër Bombardier, waa kër Balla Gaye ak ñëpp.
Sama caméraman bi topp ma ci nee ko benn benn résultat Ama Modou Lo, Bombardier, Balla Gaye.
Waaw, Ama Modou Lo moom, Ama dama ko yàgg a ñaanal ñu ànd. Modou Lo su dee benn fan ñaanal naa ko, mais Modou Lo xamuma. Ki ma jëloon ma ñaanal ko, mu ngi El Malick lay liggéeyee. C'est un commerçant bu mag, xale bu ndaw la nag, sama morom la. Te Modou Lo daloon am ay combat, Nicolas di ñëw sama kër. Te Nicolas am na sax mu ne ma bis booy defati émission, su la neexee ñu dugal ma ma wax. Ñu xamul xamuñu, waaye nag te ñoo ñëw seet si Idrissa Ndiaye balaa moo taar, ndax Idrissa Ndiaye guddiñ toll Maroc ak Gambie sonal nañ ko trop de, te dañ koy xëcc di ko fa yóbbu rek.
Te buñ moytuwulee nangu ko foofu.
Buñ moytuwee nangu, buñ moytuwee ñu nangu ma de. Lu leer ni mi di laa wax nga koy dégg. Ay am en plus tamit maa ngi ñu tàggatoo jox ni kër gi këru jàmm la. Ku ñëw bépp jàngoro boo indi ba mu des cataracte ak diabète, mënuñu ko faj. Muy hémorroïde, ndoxum siti, impuissance sexuelle, faru rab, tuuru, samp xàmb, soo ñëwee ñu defal la ko. Ubbeeku, ku tëju, ku bëgg am ay këyit, soo ñëwee ñu liggéeyal la ci kàttanu Yàlla, bu neexee Yàlla ak yonent bi. Waaye loolu sax dama ciy dëkk, parce que gis nga am na lu may dégg guddiñ toll. Man Sidi Diop rek laay waxal. Sidi na xam ne Waly magam la. Dafa am ñu nekk di ko yàqal. Te nit ki gis nga soo nekkee si yoon, li ko dal mujj daloon na ma ay jamono de. Ñu may Ñu may jéem a féewaleeg sama nijaay Xaadim Mbay.
yëg sa bopp.
Ma foog ni maa yéeg ci kaw. Mais bi nga demee ba reculer ba nekk wéet yow kese, gisatoo kenn, nga nekk sa biir kër, di nga xam ni même sa nijaay lu mu lay def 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 def, dalaa bëgg nga yegg fenn fi. Moo tax damaa reculer waat, xamaat fi may tegaat sama tànk bu baax. Na reculer, du ñàkk fayda, du yaafus. Xale la, dafa nekk si yoon. Youssou Ndour ak Waly ñu siy dugg, Waly Seck bu mu déglu. Nijaay ak jarbaat la. Nijaay ak jarbaat la, bu si kenn dugg. Wàlli bañ yi nañ bàyyi nit ñi, nit ñi dañoo nekk si yoon. Gis nga màngo su si weñ tagul rek, xamal ni màngo ba neexul. Waaye su say weñ tag, ñëppay ñëw. Weñ bu baax baag, bu ndaw baag, bu tuuti baag, ñëppay ñëw. Ki lay wax dëgg ak ku la wax dëgg, ñëppay taxaw. Waaye nag di gërëm sama soxna, di wax sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Axlaa na gën a taal lamp yi, te dañ fay dem de ci kàttanu Yàlla.
Yow man boo fay dem ñooy ànd.
Ndax sëñ Mamour Mbacke laay xaar mu ñëw, mu jóge si Sénégal ñëw. Di nuyu sëñ Abdou Lahad borom docteur yi, sëñ Abdou Lahad Mbacke, sëtu Gaynde Fatma, sëtu sëñ Baara, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Baye Modou bu ASC Lébu gi, di ko siyaar, ni ko gis naa ak sëriñ Samba Ndour bu Touba, sama xarit la, sama waay la. Samba Ndour, gis naa nu muy sonnee si man, daf may woo, jël téléphone am pendant une heure de temps di ma conseiller, naan ma defal nii, defal nii, defal nii, bu la kenn dugal si lii, bu la kenn def si lii, xale nga di waat bay jooy. Kon sëñ Samba Ndour aw ma fayam.
Ak ñeneen ñoo xam ne ay kilifa yu ma bëgg di ma ñaan, di wax ni sama fans yi, sama soppe yi nga xam ne dañoo nekk si diaspora bi, ñoo xam ne sekkuma ak ñoom liggéey, dañ may woo di ma conseiller, di ma sopp. Dafa am ñoo xam ne émission bi suñu nee Idrissa Ndiaye dañuy toog xool ba xam waxuma dégâts.
Bu ñu wax ci wàllu trophée ba ci tey, boo ñëwee ci kër gi, li ngay gis lépp ay trophée la, ay coupe championnat, ay coupe nawetaan. Idi mën na xayma li mu jot a jël?
Yàlla xam na ni chaque at nawetaan dinaa yor plus de 40 équipes. Su ma sampee nag da ngay jël, comme daaw lébu gi bi ma ko sampee dafa jël coupe. Chaque at daal man li may jël si coupe, nga boole ko ba Fuuta, ba Ndar, ñëw ba Thiès gii, ba Dakar, dina toll ay 27 coupe.
Chaque année.
Chaque année dinaa ko jël championnat, ay équipes yoo xam ne yéegal naa leen, muy comme ay EJ Fatick. Équipe bu Fatick bi. Ay AS Pikine bi muy doog a door. Fa laa nekkoon. Ñaari tali maa ko jëlal coupe de la ligue ak coupe du Sénégal. Waaw, bu baax.
Waaye dañuy wax ni dama gis ni ngay jàppale ci ay footballeur, ay professionnels te yoo xam te dem nañ ba dégg leen ak lenn ci ay champion fii ci réew mi. Léeg-léeg ñu dàkkante leen ne mbër ak footballeur ñooyam ay warkat lañu.
Buur, footballeur yi jaar sama loxo. Billaahi wallaahi, suñ ma gersu woon ma am château. Footballeur yi jaar sama loxo, suñ ma gersu woon ma am château. Waaye nag ngalla maa ngi sant Yàlla. Buur jour toog na ay sept match footballul, mu xamanteeg man commencé football. Jour teg na ba ñu yóbbu ko ci réserve, mu xamanteeg man di football. Waaye après doo leen dégg. Ku ci am loo bëgg pare nga, mais damay toog di la seetaan rek, wiiri wiiri jaari ndaare. Te ña ma ko def ñëpp déggatoo leen équipe nationale nag. Ña ma sa jëflante woon ñëpp. Ña ma sa jëflante loon ñëpp déggoo leen équipe nationale. Toll na si huit personnes, huit joueurs pro, déggatoo leen équipe nationale.
Pare nañu.
Non, du man maa leen pareloo de. Yàlla moo leen pareloo. Waaye nag gis nga nit ki soo jëflanteeg moom kóllëre, mu liggéeyal la, nga teg sa bët. Ngalla jërëjëf ak a neex. Soxlaw ñu si dërëm. Jërëjëf. Contact bi di continuer. Pourtant tey lañ ma woo ki ma naan jaañ ñi, su ko neexoon ne du ma boole kenn. Benn international la ma booleel koo xam du sénégalais. Te ñëpp a ngi koy dégg àdduna, mu ngi championnat Angleterre. Tey nii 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 bi ma coupé ak yow si suba gi la ma woo sama WhatsApp.
Est-ce que.
Kon xamuñu Idrissa Ndiaye dafa jéggi Ndakaaru, dafa jéggi Sénégal.
Kon am ko te xamuloo ko, ñàkk ko sax, maanaam am ko te bañ ko jëfandikoo, xam nu ñu koy waxee sax.
Làmb lu ma gën a metti sama àdduna, leen rek a ma gën a metti sama àdduna, mooy bi ma ànd ak Ama guy gi daan ko, ma dégg si wax cu nekk. Idrissa dakaa jaay, Idrissa moo yàq affaire yi. Damaa weex dunk. Yàlla xam na ni man xaw ma war, xaw ma jaay, xaw ma def lu buur. Est-ce que xam nga ni damay ñaanal nit di génne sama alal di ko ci def? Muy équipe nawetaan, muy lépp, damay ñaanal nit di génne sama alal di ko ci def.
Ngir bëgg ndam rek.
Ngir bëgg ndam. Gelawaar bii ren bi ma koy yor, ma gañe ko mas coupe Thiès, gañe ko, mu toog mu dese ko nawetaan bi. Président bi ñëwee, ma wax ko sam ñaata laay sampee, président bi dafa tiit. Ba ma ko joxee ba pare, mas daloon jot duñ génn, amul luñ génn sax. Man maa yëkkati sama alal gi. Mujj gi président bi danaan kii est-ce que sëriñ la wala nitu Yàlla la? Ndax mu ne ma ban sëriñ mooy nangu di la liggéeyal ba pare di génne waat xaalisam di ko ci def? Sarax day manqué, ma ni nii dem leen jëndi gaaw. Loolu bëgg ndam. Kon nag monsieur le ministre Matar Ba, xamal ni Idrissa Ndiaye ku bëgg ndam la. Idrissa Ndiaye ku pare pour jàppale la. Bul déglu nit ñi, man maa ko wax, bul déglu wàlli bañ yi, bul déglu unku yi nga xam ne ñoo la wër. Ñun Sénégal la ñu ñor, te dafa jot 2021 bi Sénégal jëli ji Coupe d'Afrique bi biir Cameroun. Déggoo ma xanaa? Bu yeboon nañ ñu wane ci télé, bu yeboon nañ ñu wane fépp. Xam nga lan mooy objectif bi? Nañ indil Sénégal ndam. Te final contre Égypte bi, man ak moom waxaantaanoon nañ ci. Man saalam laa toog, billaahi wala ne ko dinaa yóbbu ba Sénégal, dinaa ko yóbbu ba demi final.
Waaw, bii boobu dafa yéeme ba tey.
Defal naa ma ni saalam lañ toog, ma ni ko terrain laa soxla ak oto. Tey laa koy doog a wax si yow. Mu ne ma sama doom nga, sama xarit nga, soo ma ko ñaanee ma may la ko. Ma ne ko defal nga ma lu ma kenn defalul. Ma ne ko dinaa yóbbu Sénégal ba demi final. Mu ne ma pourquoi pas final? Ma ne ko suñ yeggee ba demi final dinaa la wax la ñuy def pour jël coupe ba. Mais bañ fa yeggee, yenn détails yi sew sewaan yeeg yooyu doo comprendre. Waaye nag Yàlla xam na ni na jàpp doomam ji. Bu mu ko xoolee bëtu sëriñ, na ko xoolee bëtu doom, téye doomam ji. Doomam ji am na lu mu mën de. Kala waxoon ne Sénégal Pologne 2-1 3 mois avant, sa doom ji toog, ah, téye ko, teel sa doom ji. Bu la kenn am intermédiaire sa diggante ak sa doom ji, da nga ma war a liggéeyloo par la force ma liggéey.
Te dara du ci topp.
Te dara du ci topp. Ndax man maa la bëggal sama bopp. Man maa la téel sama bopp.
Lay wax mi ci somb.
Te dafa jot nag ñu dem jëli ji coupe bi, te da nga kaa war a am ci kàttanu Yàlla, te dama cee war a bokk.
Jërëjëf.